Ci daje bu am solo bi di daje askan wi, di leen souhaiter yéen ñëpp, kenn ku nekk ci diineem, koorug jàmm, koor gu ànd ak barke ak jaamu Yàlla ñu nangu. Monsieur le président, séance bi am na solo. Gis naa ni assemblée bi, c'est presque au complet. C'est une bonne chose pour la démocratie. Suñu vis-à-vis yi nag, ba ñuy ñëw ci xare bi, dañu yóbbal, nee nañ cooki bi warul am cloche, warul am kuntaaba, nañ ko rafetal. Kon ñun ñëpp nañ ko rafetal, donte weeru rafetal la ñu nekk. Loolu mooy démocratie, ndax wax ju ñaaw amu fi place, xam-xam moo fi am place. Loolu la ñu mus a woote ñun. Laaj nañu ci li jëm ci Maroc. May dalal xel yi ni Maroc lañ ca war a def yépp def nañ ko. Son Excellence le président de la République, li mu waroon def ak naataangoom def na ko. Man mii, li ma waroon def ak sama naataango premier ministre bu Maroc def naa ko. Ministre des Affaires étrangères def na li mu waroon def, ba ci ministre de la Justice. Ñu nemmeeku nag ni mbir mi dafa mel ni dafa weesu mbir mu sport, ndax mbir dañ koy wax, ñu koy ñaawlu, di ko naqarlu, ndax diggante ñaari réew yi, bu dee liñ ci wax moo ci am, waroon na demee neneen, ndax sport ak passion ñoo ànd. Ñoom réewu Maroc, defe naa lu yàggul rek ci Jeux olympiques yi passé, seeni supporters envoyé nañu ab stade fële ci France ba ñu arrêté match bi lu mat 2 heures de temps, ba bi ñu koy reprendre en huis clos la woon. Te dégguma ñu ne tëj nañ leen fa ay kaso, ay un an ak ay 6 mois. Mbir mi ni mu doxee rafetut ci diggante ñaari réew yu am relation yoo xam ne ñëpp xam nañ ko. L'histoire retiendra, parce que wóllëre wóllëre koy fay. Foofu laa ci mën a yem. La ca des nag, nañ koy gérer. Bu dee mbir mi niñ ko doxalee ba léegi dëppoowul ak li nga xam ne mooy procès équitable, est-ce que jar na sax ñuy def ay appel wala lu ni mel? Madame le ministre de la Justice liggéey na ci, waxtaan ceeg man, waaye waxtaan ci surtout ak Son Excellence le président de la République, mu jox ko ay ndigal. Bu dee ñoom ci li nga xam ne mooy seen sañ-sañ, rawatina kilif réew ma, toog nañu def seen grâce, wasalaam, alhamdulilah. Bu nu ko deful it, am na accord yu ñu lié ak ñoom ba nga xam ne ku ñu jàpp ci réew ba ca des, réew ba ñeen bi am na sañ-sañu demander à ce que ñooñu ñëw purger peine ba ci seen réew. Kon loolu dinañ ci dox, nañ ci def liñ ci war a def. Loolu la président santé. Mu des nag yu mel nii bu amee, ñëpp dañ ko war a gérer ak tey ak dal, parce que gis naa sax ay manifestation am, naam naqar am na ci ay njaboot, waaye ñu fàttali ni réew mu nekk dafa am souveraineté ci réewam. Nun du ñu jël ay bazooka dem Maroc xeex ak ñoom ne leen ni ngeen àttee du yoon wala libéré leen suñuy nit. Fi may wax ak yéen tembe, am na ay doomu Maroc yoo xam ne ñi ngi fii ci suñuy prison. Gën saa gàtt lim nañ ci juróom benn yoo xam ne ñi ngi fii ci ay prison au Sénégal, te waa Maroc mënuñu ñu forcer ñu ba ko ñu baleen. Réew mu nekk dafa am souveraineté, ñu nangul ko ko. Kon yooyu bu amee, nañu xam ni ñi war a def def nañu li ñu war a def yépp, te dinañ ko continuer def bu soobee Yàlla. Ñuy masaw nag famille yépp, te ci liñ ci xam ñu ci bëri ci ñoom ay borom kër lañu. Ci fan yi wala ci semaine bi dinaa yónnee ci turu gouvernement bi ay ndimbal ñu jàppale seeni njaboot ci weeru koor gi. Laaj nañu ci li jëm ci UCAD, defe naa ministre wax na ci lim ci war a wax yépp, waaye ma dellu si ci incident yi. Incident yi Sénégal léeg-léeg dañuy doxee émotion te réseaux sociaux yi xaw ko yóbbaale. Ma wax ni li xew UCAD, li ma ciy njëkk a wax mooy jaale mbokk suñu doom jooju nga xam ne bakkanam rot na ci. Di leen ko jaale, jaale bu sori ci ñun, ndax ku xam suñu digganteeg nit ak suñu digganteeg, rawatina digg suñu digganteeg jeunesse bi, Xam ni lu ñu méttee métti la, bakkan dafa foor. Ñu leen koy jaale. Keroog nu ñu yónnee gouvernement bi ñu dem fa, nun nii dinañ fa doxantu di ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Bu loolu weesoo nag, réew dañ koy gérer ak beaucoup beaucoup de retenue, mais également avec beaucoup de sérénité. Ñun ay fan balaa mbir mi di am, jot nañu ay bulletins de renseignement yi ñu wax lan doon lañu waaj biir université bi. Du étudiants yëpp nag, lenn la te étudiants yu ndaw, ndax mouvement de foule, mouvement de masse, fu mu amee rek dañuy yóbbaale ñu bari ci seen gëm-gëm ak cause bi ñu jàpp ni moom la ñuy défendre, mais mu am ci loo xam ne da ciy rax. Ñu yëg ni ñenn ci ñi nga xam ne ñoo jiite mbir mi lañ doon mbëbët mooy taal bibliothèque universitaire bi, taal restaurant yi, jël provision yi lañ tuddee waajal koor, taal cruise bi ak yeneen ak yeneen. Loolu réew mu responsable, ay kilifa réew ma yéeg ko, duñ ci banque seen yoxo di seetaan. Ci laa woo le ministre de l'Intérieur ne ko jël leen seen matuwaay yépp. Jaratul ñuy fàttali ni campus universitaire, campus social bokkul ci franchise universitaire yi. Ministre wax na ko, c'est un quartier comme tous les quartiers de Dakar. État bi war fa assurer la sécurité. Ci laa wax ministre bi jëleen seen matuwaay, dem leen ngeen anticiper ba loolu ñuy wax bu mu am. Kon bu doon dañ ko war a defaat tey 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 tey, ma def ko, ndax duma seetaan ba ñu lakk lépp ñu ne nañu tabaxaat lépp. Loolu mooy suñu responsabilité, rawatina nag su dee dañ ko teg ci revendication yoo xam ne ma wax ko waxaat ko fii: étudiants yi suñuy rakk lañu, suñuy doom lañu, jàmm lañu séq ak ñoom, cofeel lañu séq ak ñoom. Ñoom ñoo tax ñu bàyyi lépp, ñàkk lépp, ñoom ak yeneen ndaw yu nekk ci feneen, kay bay, kay ambulant, ka nekk ci Jakarta bi, ka nekk ci sport bi, ñoom ñépp ñoo tax ñuy sonn. Waaye njaboot boo ko amee, doo ko topp ci lépp lu mu bëgg. Man ñàkk carte électorale wala am carte électorale benn la ci ma, duma topp kenn ci loo xam ne bëggu baaxul wala mënuma ko wala lalul ci dëgg. Loolu duma ko mus a def. Nit ñaa ngi naan dialogue, dialogue, dialogue. Musuñoo tëjal suñu buntu étudiants yi. Ministre bi ñaata rencontre la def ak ñoom, ba ci président Assemblée nationale bi. Réew mi nag, ku jóg yëngal rek ne premier ministre daa bëgg a dajal tout de suite wala président de la République. Du doxee noonu. Dafa am ay kilifa yu am responsabilité ci loola te mat nañu sëkk lañ leen doyee. Mën nañu wax ak nit ñi, di ñu rendre compte, ñu leen di wax la ñu war a def, te noonu lañ ko doxalee. Bi mbir mi amee, malheureusement ay manquement am na ci. Loolu dañ koy wax, ndax ni ñu santoon ñu dem ak heure bi ñu waroon dem, les forces de défense et de sécurité demuñu ci heure boobu. Retard boobu andi na lu bëree bëri ba étudiants yi jot a sax attaqué premier restaurant bi, intervention doog a am. Loolu c'est des manquements ci force de défense et de sécurité. Am na yeneen manquement yu am bi hostilités yi commencé, ci loo xam ne ñun duñ ko cautionner, nanguwuñu ko, duñ ko mus a nangu. Dafa am loo xam ne moom lañ doon jàmbat démb, duñ ko nangu tey. L'usage disproportionné de la force, mënuñu ko nangu. Jàpp étudiant bu désarmé, moom dong nekk ci diggu juróomi policier, 10 policier, ñu lay dóor di la wéq, loolu santuñu ko kenn, bokkul ak maintien de l'ordre. Les biens matériels, ay moto, moto grévul, sànniwul xeer, jarul dóor ay briques. Yooyu c'est des abus yu ñu mënut a nangu. Mu des ni bakkan rot na ci, lañ ca war a def, def nañ ko. Mooy ca saase la ñu ubbi enquête. Fii ay nit rey nañ fi ay dizaine dizaine personnes. Ñoom ñoo doon couvrir affaire yi. Yemuñu ci force de défense et de sécurité, waaye dañoo dem recruter ay milices, jox leen ay armes, ne leen tirer leen ci nit ñi.
Loolu changement bu mag a mag la. Ci saa si la ñu def enquête, rapport premier.